أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وسندنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk jullit yi, ñu ngi tàmbale suñu wax di sant Yàlla subhanahu wa taala ci xéewalam yi yaatu yi bëri yi nga xam ne xéewal bu gën a màgg ci xéewal yooyu mooy al islaam. Ndax num lay defee jullit moom Yàlla subhanahu wa taala, loolu day firnde ne jox na la mbooleem xéewal yi nekk ci àddina bi yépp. Boo ko toppatee jullit googu nga am xéewal ci àllaaxira. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla dafa bind mu nekk leer goo xam ne dafa ñëw pour àddina bi yépp leer. Ndax Alquran day wax: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Jugee na wala ñëw na jóge ko ci Yàlla subhanahu wa taala leer ak téere bu bir. Kon yal na Yàlla julli ci leer googu noonu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam, te mooy waa këram, julli ci ay saxaabaam. Julli googu Yàlla def ko ci mbooleem jullit yëpp ba bis penc. Ñu dellusiwaat ci place bi wuyu ci wooteeg Yàlla subhanahu wa taala. Ndax moo ñu wax ne iza nudiya lissalaati min yawmi aljumaa fasaw ila zikrillah. Bi ñu ootee ci julli ci bisi àjjuma, na ngeen gaaw dem tudd di Yàlla, mooy na ngeen gaaw dem ca julleekaay ba ngir fàttali ki nga xam ne mooy Borom bi subhanahu wa taala. Ndax loolu mooy li nga xam ne moo tax ñi bind doomu aadama, te mooy mu sellal ab njaamam ci Borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee ne loolu mënu kaa def rek, moo ne moom liñ ko bindee mu ngi koy sàgganee, te mooy mu nekk ab jaamu Yàlla. Di leen ziyaar bu baax ci ajuma ji, di ñaan mboolem loo xam ne def nañ ko ci lu baax ci semaine bi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci baaxam, liñ ci njuum Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Leeraloon nañ ci ajuma bi passé li nga xam ne mooy indi jàmm ci ab société. Ñi waxoon ay principe yu wér yoo xam ne sunna moo ko indi ak Alquran, ne bu fi jullit ñi tegee seeni tànk duñ dañ seen dëkk yi di nekk ci jàmm. Tey ne dañuy ñëw benn ci wasaaya aw tawjihaat yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, wala ay ndénkaane yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, te yemutoon kese ci saxaaba yi, waaye da doon dafay mën a valable ci mboolem jamono juñ nekk. Buñ xoolee suñ jamono ji fi mu toll nii, daanaka dëkk jullit ñi ñoo ci gën a bëri problème. Te loolu lu leen ko teg du dara lu dul ne bu ci njëkk mooy wàcc siraatul mustaqim. Bi waaye wàcc siraatul mustaqim mooy yoon wi nga xam ne moom la leen Yàlla tegal, te ne yoon woowu mooy yoon wu jub wi. Man nañoo wax ne daanaka jullit ñi wàcc nañ.
Ñu déglu saxaaba bi nga xam ne nekkoon na ca jamono yonent bi, ñëwoon ci jumaa ji. Nee na moom bokkoon na ci fukkeeli personne yi nga xam ne nekkoon nañ ca jumaa ji. Moom moo jugoon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayul muminina afdal? Ban wala kan ci jullit ñi moo gën? Te loolu bi nga waxee mooy ci nattukaay bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nattee, wala ca Yàlla subhanahu wa taala, pas nattukaay bi nga xam ne moom la doomu aadama yi yore. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko tontu ne ko mooy ku gën a rafet ci ñoom jikko, ahsanuhum xuluqan. Mu ne yow mi laajte, boo bëggee xam ku gën ci jullit ñi, mooy ku gën a rafet jikko ci ñoom. Ah bon, boo ne jullit nga, ñu ngi koy xamee si sa rafet jikko. Maanaam boo xoolee ci gannaaw li nga xam ne fàttali nañ ko fi, mooy ab jullit bon warut a tooñ mbokkam jullitam, ab jullit warut a gàcceel mbokkam jullitam, ab jullit warut a xas mbokkam jullitam, ba hadis ba jeex. Kon boo bëggee bokk ci kuréel boobu, bon fexeel sa jukko yi nga tëgg ko ba nga xam ne bu mel ni jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege ko, ndax ñun amuñ dara lu ñuy jëlee ci yonent bi lu du ay jikkoom. Saxaaba boobu daal di laajaat ne ko: ayyul muminina akyas? Moo tax saxaaba yi ridwanullah alayhim ajmain, buñ toogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ laajte lu dul leen jëriñ. Waaye nga nekk ci àddina bi di dugg si ay détails yoo xam ne ëllëg boo taxawee si kanam borom subhanahu wa taala, mu ne la yaa waxoon lii, yaa waxoon lii, yaa defoon lii, te fekk amoo ci yenn ci ay argument yoo xam ne da nga mën a lay si sa kanam borom, lu danger la, nañ ko bàyyi xel. Mu ne ban ci jullit ñi moo gën a muus? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko ki nga xam ne moo ëpp ci ñoom li muy fàttaliku dee, ba pare nag di ko waajal avant muy ñëw ci kawam. Maanaam jullit bi nga xam ne toujours mu ngi bàyyi xel ci dee, di ko waajal avant dee di ñëw, kooku moo gën a muus ci jullit ñi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci beneen hadis: alkaysu man daana nafsu wa amila lima baada al mawt. Ku muus ci jullit ñi mooy ki nga xam ne fexe na ba lépp loo xam ne dina ko dimbale ëllëg yawmal qiyaama mu mën kaa fàggu balaay dee di ñëw. Kon bu fekkee ne kooku mooy jullit bu muus, kon yow yenn détails yi àddina bi waru laa sonal ba nga dugg ci ay problème jàmbur di ci xababa. Te léegi loolu moo bëri ci jullit ñi. Te jàngoon nañ ci Alxuraan, yonent bi nee na, Yàlla subhanahu wa taala nee na bu kenn ci jullit ñi di wax loo xam ne amu ci xam-xam, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. La moo tax mu ne dañoo bëgg a protéger moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax inna sama wal basara wal fuaadu kullu ulaika kaana anhu masula. Sa nopp yeeg sa bët yeeg lépp, ëllëg Yàlla dina leen laaj. Kon la moo tax détails yi ñu siy dugg. Saxaaba bi ba mu laajee loolu, lu mu bëggoon mooy lan? Fexe ba xam kan moo gën ci jullit ñi ak kan moo gën a muus ci jullit ñi, ngir mu préparer boppam bokk ci kuréel yooyu. Mu daal di toog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci ñoom, di leen fàttali, di leen orienté ñoom saxaaba yi. Mu ne leen juróomi mbir a ngi nii, bis bu wàccee ci yéen te ñaanuma Yàlla mu wàcc ci yéen. Loolu rek nekk loo xam ne bon, comme que yonent bi mu ngi muslu Yàlla ne Yàlla bu mu wàcc ci jullit ñi, booy bon mbir yi danger la. La moo tax mu nekk yu danger? Ndax résultat ya muy joxe moom mooy nekk lu danger ci jullit ñi. Ñu bàyyi xel yonent bi bu njëkk bi mu ne ñaawteef wala njaaloo du feeñ ci ay nit lu dul ne Yàlla dina tasaare li ñu tuddee ak taawun.
Mooy feebar boo xam ne dafay tasaaroo, nit ñi di dee te duñ xam lan la. Dee mën nañ kaa firee ñaari façon, maanaam dee dem barzak ak dee ci beneen façon boo xam ne yow yaa ngi dund waaye dee nga. Lan moo koy indi? Mooy di feeñal li nga xam ne mooy ñaawteef, rawatina njaaloo. Léegi xoolal boo demee si internet bi, subhanallah, ñaawteef gi nu mu ci tasaaroo dafa ëpp doole. Te loolu yëpp mënoon nañ kaa limité wala mënoon nañ kaa tere, waaye ñi koy maye muy génn, boo demee ay doomi jullit lañ. Kon Yonent bi nee na loolu mu ngi ko doon muslu ci jullit ñi, waaye defe naa daanu na ci kaw. Moo tax ñu fiy gis ay feebar yoo xam ne duñ xam yan feebar la, lan moo koy indi. Mu tegaat ci ne ak ay métit yoo xam ne dina tegu ci yéen te amutoon ci ñu leen jiitu woon. Te loolu mu ngi am, sawaan mu nekk ay métit ci xol wala métit ci yaram wala métit ci wàllu dundu. Loolu ñu ngi koy gis, ñépp a ngi koy jànkuwante. Lan moo ñu ko teg? Du dara lu dul ne Yàlla wax na ko ci Alquran, li nuziqahum baada lazi amilu laallahum yarjiun, pour ñuy mosal leen li nga xam ne yéen a ngi koy jëf te waroo leen kaa def, pour ngeen dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii bu ko Yonent bi waxee, bon jar na ñun ñi bàyyi war xel, ñun jullit ñi, maanaam xool lan mooy sabab bi ak yan résultat la ñu jot. Te xam nañ sabab bi mooy njaaloo bu tasaaroo wala ñaawteef bu bon. Deuxième bi mu ne duñ wàññi nattukaay yi, maanaam ca ñay jaay, nañuy jaayee duñ nekk di ko wàññi. Nga war a def 2 kilo, def ko kilo genn wàll ci misaal, wala nga war a def saako bi mu fees nga wàññi, ak noo ko mën a wàññee. Mu ne lu dul ne Yàlla dina def ci ñoom sinin. Sinin bi ñu ko waxee mooy ñàkk wala xaxtu, mooy bekkoor. Asamaan si mën naa taw waaye dara du am, dañuy bay ba bëgg a dee, dara du am. Te loolu gis nañ ko fi. Mu ne tamit loolu dina waral dund gu jafe. Ñàkk matal guñ dul matal ci nattukaay yi day waral dund gu jafe. Kon bu dund gu jafe, kenn toog di wax nangam ñoo deful seen liggéey. Xoolal sa bopp, maanaam ndax yow côté bi nga xam ne Yàlla dénk na la, ndax yaa ngi fay matal? Boo matalul rek, xamal ne barke baa ngi wàññeeku, te barke bu wàññeeku dund jafe. Mu ne ñetteel résultat ci loolu mooy wa jawru sultaani alayhim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de, te moo gën a xam li nga xam ne moom la Yàlla di def ci àddina bi. Mu ne bu boobaa buur yi dinañ mujj fettóori seen kaw, maanaam dinañ leen teg loo xam ne doo leen ko àttan, ndax ñoom tamit ay problème dina nekk ci ñoom, duñ xam niñ koy lijjantee. Boobaa loolu dafay rogaan ci askan wi, te loolu moom lay dëkk bi yépp di mettitlu. Maanaam bon buñ buggee am ay njiit yu jub yoo xam ne dañuy yërëm, am naataange ci ñi réew yi, nañ fexe bon di matal li nga xam ne mooy nattukaay. Te yéen daxa indi ngir na côté boobu moo gën a sévère, maanaam moo gën a doy waar, ndax waylun lil mutaffifin alladina iza ktaalu ala nas yastawfun. Yàlla da leen a tëkku ne xuur nekk na ca safara ñeel ñi nga xam ne du ñuy matal li ñuy natt, rawatina bon ñi nekk ci marché yeeg ñiy jaay. Kon jullit, pour nga nekk jullit mooy jikko ja foog mu rafet, comme ni ko saxaaba ga jiital. Fexe ba la la Yàlla dénk nga nekk ci, nga si xool Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne duñ tere di joxe azaka. Ñetteel bi, lu dul ne Yàlla dina arrêté ndoxam mi jóge ko ci asamaan, maanaam taw dina fi ñàkk.
Mu teg ci ne bu taxutoo nag bàyyi ma yi, konoon Yàlla du wàccee taw. Mu mel ni bàyyi ma yi sax ñun ñoo ñu gën ñun nit ñi. Te la wa laqad karamna bani aadama, Yàlla teral na doomu aadama ci mboolem li nga xam ne gën bind na ko, mu jël doomu aadama gënal. Kon bi ñu demee ba Yàlla di xool ci bàyyi ma yi pour mën a taw, boobaa doomu aadama teggeeku na ci yoon wi nga xam ne Yàlla tegoon na ko. Te loo wax nañ ko fi mooy lan? Mooy fexe mu nekk xalifa. Nu ma ko déggee mooy lan? Fexe mu lii am ci jaww ji, lii am ci suuf si, lii am fépp, moom mu jël responsabilité boobu ne Yàlla dina ko laaj ëllëg. Rawatina nag nga nekk njiit. Njiit nag bi ñu ko waxee mooy al imaamu, sawaan ci àddina bi, sawaan ci diina ji. Kon bokk na ci li nga xam ne dafay téye ndox mooy bañ a joxe azaka. Azaka nag moom xam nañ mooy lan, wala buñ ko xamut dinañ ñëw jàngal lan mooy azaka. Mu yokk ci ne duñ fecc kóllëre suñ digganteeg Yàlla ak yonentoom, loolu ne Yàlla dina yónni ci noon ñi nekk ciñ kaw, maanaam di jël ci alal, di jël ci ñuy kër, maanaam ci ñuy dëkk, ñoom ñi si tabax lañ soxla di koy utiliser muy jëm ci ñoom. Te loolu am na ci dëkk bi. Da nga gis ñu ne place lu ko daggee fii ba fële lépp, ñu ne société sàngam moo ko moom. Te boo xoolee société ay tubaab a ko moom, dafay génnee yépp si ñoom la jëm. Lan moo indi lool? Lu ko indi du dara, moo ne kóllëre guñ waroon a fas ci digganteeg Yàlla ak yonentoom dañ kaa fecc. Kon yonent bi nee na boo leen feccee seen kóllëre yi nga xam ne am na seen digganteeg seen borom ak yonentoom, boobaa Yàlla dina yónni seen noon yi ñu ñëw not leen. Not gi mooy lan? Dinañ jël seen alal yi, seen or yeeg seen pétrole yi, yóbbu ko seen dëkk yi. Ba pare dinañ ñëw seen suuf yépp dinañ ko jël tabax ci seeni société di bénéfice si suuf soo doo leen ci man dara. Lu koy indi mooy li yonent bi wax, te mooy fecc kóllëre suñ digganteeg suñ borom. Mu teg ci ne seen njiit yi, wax naa leen njiit firi woon nañ ko ci ajuma yi passé, mooy ka jiite jullit ñi, sawaan mu nekk koo xam ne nit ku baax la, nit yi diine la, wala mu nekk ci loo xam ne mbiri àddina la. Mu ne duñ àtte woo lu Yàlla wàccee, bi ma anzala Allah. Jërul ragal, àtte woo lu Yàlla wàccee, loolu Yàlla da kaa santaane. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun. Ñoom ay yéefar lañ, ay kàccoor lañ, ay tooñkat lañ. Donte aaya bi ba mu koy commencé ci chrétien yi la commencé, waaye nag al muslimuna awla, jullit ñi ñoo ci gën a ay. Alquran lu tax mu ñëw pour orienter dundu jullit ñi, ñi mën a tegu ci siraatul mustaqim. Mu ne fekk seen njiit yi nekkuñ di àtte woo li nga xam ne mooy la Yàlla wàccee, wa taxayyaru, tamit ñi tànn def li nga xam ne moo gën ci li ñuy tànn mooy lu Yàlla wàccee, maanaam pas li nga xam ne ay doomu aadama ñoo ko teg. Mu ne fekk defuñ ko, lan mooy xew? Lu dul ne Yàlla dina def ba te mooy fitna, jafe-jafe seen diggante. Jullit ñi ñoo fi reyante, jullit ñi ñoo fi tegante lu nekk. Loolu lu ko indi mooy ne atte woowuñ lu Alquran wax, te Yàlla lu mu wàccee mooy Alquran. Maanaam bu ñu doon jël misaal tey, ñu ne ku sàcc nañ dagg loxoom, noonu la ko Alquran waxee. Ku ci am beneen dégg nag nga dégg beneen dégg, waaye Alquran dane ku sàcc nañ dagg sa loxo. Bu ñu appliqué woon loolu, est-ce que konoon sàcc yi dinañ bëri? Konoon sàcc yi duñ bëri. Alquran wax ñu ne na ngeen nekk di gën ci xeet, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu Alquran moo ñu ko sant ñu jullit ñi. Waaye bu fekkoon ne lépp lu bon jullit ñi taxaw ci mu dañ ci àddina bi wala mu dañ ci seen société yi, lépp lu baax ñu fexe jëmbat seen société yi, konoon est-ce que problème dina am? Konoon du am problème, du am. Boo jëlee ay misaal yu bëree bëri bëri ba noonu, ku rey ñi rey la, fekkoon ne am na ñi ngay àtte woo, konoon duñ dund ci ay jafe-jafe.
Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da kaa wax pour lan? Jullit ñi bàyyi xel ne lu leen di defar wala lu leen di jox tedd nga fii ci àddina bi mooy ñi tënku ci li nga xam ne moom la indi woon, te mooy Alquran, wax Yàlla ji ak sunnaam. Ndax ba mu dénkaane dénkaane yi ba pare, dafa wax sahaaba bi ne ko: kaay ma jox la drapeau, jox la xeexukaay, nga dem jihaad ci yoon Yàlla. Mooy lan? Mooy na nga fexe bon ba li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, nga taxawal ko ci àddina bi. Kon yi ay ndénkaane la jógee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci ñun. Mooy lan? Ñi fexe ba xool lii yéwénal àddina bi, ñun jullit ñi fexe cee dox, ndax loolu moom mooy suñu rôle fii si àddina bi. Bu ñu ko deful, ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dinañu laaj responsabilité bu rëy boobu. Kon ñi taxaw foofu wax ne bu fekkee ne am na lu jub ci wax ji, ñu xam ne ci Yàlla la, li si dëng ñu xam ne ci jaam bi la. Wa ma dalika ala bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.